Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Gannaaw buñ jullee si, maa ngi tudd Amina Sow, nekk action sociale, nekk ambassadrice des talibés, yore action sociale bu Mamadou Yatassaye, nekk coordinatrice am S'unir pour demain, voilà.
Mën nañ xam tey jii lan nga ñu mën a wax ci jëmm ji nga xamante ne moo dem tey?
Waaw, tey su ma koy wax fii ba suba duñ fi jógee, parce que mercredi ay 15 heures mu ngi ma defar loo ndogu, ne ma dañoo war a campagne jeudi, ne ma demal defar bâche, ma dem defar bâche. Mu ne ma dañuy dem buñ ndogoo pare mercredi bi dañuy continuer dem Thiès. Ñun toog di ko xaar, mu ne ñu jënd leen bu dara manqué. Ma dem si bureau bi toog jënd lépp, ñu commencé di defar. 16 heures et demi mu am malaise, mooy nelawam moo ko yóbbu. Loolu mu nekk loo xam ne lu ñu bett, lu ñu tiis. Mu nekk nit koo xam ne nag nit ku ma jàppale. Man dama jaar si accident, mooy accident leeral bi. Man maa si nekkoon, je suis le rescapé. Mu jël ma teg ma si wotom, jël na oto teg lu ne mu def lu suba ba ngoon jot. Lu ma def ci social moom la. Damay toog mu naan ma yow, bureau bi ñëppay toog, mu ne ma Amina, dama la bëgg, dama la ñeewantal, dama la yërëm. Loolu la ñu mujjee wax man ak moom. Démb mercredi ba ma solee salle bi, ñu yónnee ko vidéo yi, ñu ne mu ne laa liyoon. Tey lii métti dal suñ kaw, parce que mardi si guddi mun naa ñu jeudi dañuy ko def caravane, oto bi ñëw na, lépp ñëw na, ñu toog mercredi mu joxe ndogu, ñun ñoo servi ndog yi. Tey lii ñëw daanu suñ kaw. Muy nit ku baax, muy nit ku social. Ànd naa ak moom dem partout dans le monde, dem naa ak moom Allemagne, Suisse, Belgique, fu ne. Mais fu ñu tourné daf ñuy teg dans une bonne condition, kenn xiifut, kenn marut. Yatassaye am na 6000 employés yoo xam ne doomu réew mi, plus de 200 xamu leen, te mu ngi leen di fay weer, mu ngi leen di fay weer. Weeru koor bi ba mu commencé ba tey, chaque jour que jëfee mu ne dugal leen fii lii, dugal leen fii lii, dugal leen fii. Duñ nelaw ak ba 4 heures du matin si ay def lu baaxam. Lu ndoxo ndeyjooram bi def, loxo càmmoñam du ko xam. Mais tey ñun Sénégal perte na, ñun tamit perte nañ, ñun njabootam ñi nga xam ne xàmmee woo ko sax doom bu mu jur ak bu mu jurul. Loolu métti na trop, mënuñ si wax, métti na, c'est dur, mënu ma si wax man.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sénégalais yëpp, di baalu sénégalais yëpp àq, di baal ñëpp àq ci weeru koor gi. Ah, di sant Yàlla nag, ndax lu am rek suñu borom la. Di koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na gën fi mu jógee. Di ko wax Yàlla na àjjana di noflaayam, Yàlla na réccu li mu doon def fii ci àdduna. Waaw.
Kan moo nekkoon Mamadou Yatassaye? Parce que sa xarit la woon.
Waaw, sama frère la woon, sama grand frère la woon, nit ku baax. Nit ku ma bëgg. Ku bëgg sama famille. Ku bëgg sama borom kër. Daawul bëgg sax yu bari yu may jàppale ma di ko génne, di ko wax. Yatassaye lu xew li sama kër, muy sama combat jëkkër, muy naqar, muy bànneex, ay ndox, xaalis yu bari gis nañ sax ma dugaloon ko. Dugalaat naa ko démb. Man daf ma daan woo sax ni ma waxal ma Aquaterra, doonu ma ko mën woon a wax. Su ma ko waxee day reetaan ba sonn. Kay dajji ma. Cheikh Yatassaye di sama rakku jëkkër. Cheikh mi doon doomam. Sama rakku jëkkër la. Sama jarbaatu jëkkër la. Ndax yaayam ak papa ñoo bokk benn ndey. Muy Ami Collé, ma leen di jaale ñoom ñëpp, di jaale Omaro, di jaale famille bi yëpp, di jaale ñaari soxnaam yëpp. Ñoom Daado maa ngi leen di jaale, di ko jaale njaboot bi yëpp ak taawam bu góor bi, di wax Yàlla bu soxlaa keneen ku soxla da ngay ñàkk.
Lan nga jàng ci moom? Parce que témoignage yi ñu jot démb yëpp ci statut yi via les réseaux, nit ku baax lañ xamoon ci moom, nit ku yaatu, nit ku doon boole, nit ku doon dajale.
Waaw, man moom du ma bàyyi ba nit ki dee may wax baaxam. Mbaaxam dama koy commencé wax ci àdduna. Te man yàgg naa ko wax. Man Sénégalais dañu war a bàyyi bu nit dee ñuy soog a wax mbaaxam. Nit buy def lu baax dañ koy wax ca ba muy dund. Mais sénégalais nag boo dee ñu commencé di la dugal statut di wax sa mbaax mbaax. Te bi ngay dund defuñu ko. Man loolu laa contre. Nit ku baax la. Nit ku baax la ci bi muy dund. Ci bi muy dund dafa mën social.
Mën social.
Day ñëw léegi léegi combat papa bi kañ la, ma ne ko des na quelques semaines. Mu ne ma woo ma semaine bii di ñëw, ma woo ko semaine bii di ñëw. Mu yëkkati xaalis su bari jox ma. Jël ay ndox ni ma bul filmer bu mu jàll ci bu ko dugal stade.
Ci sutura la ko doon def.
Billaahi wallaahi watallaahi bu ma ci waree benn baat Yàlla bu ma barke Serigne Bara Mbacke. Man Ndeye Gueye, man ku ma xam xam ma ne man ku ma defalul dara du ma la waxal dara. Rus naa ko, sama ngor mayu ma ko. Mais kenn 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 nekkul woon Mamadou Yatta Saay. Social la doon lay def. Boolewul dara ak wax.
Kon nitu sutura la woon.
Waaw, bari na sutura trop. Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Yal na àjjana dina fulaa.
Lan nga jàng ci moom ci maanaam période bi nga xamante ni xamante ngeen ba ni mu génne àdduna?
Non, man bi ma ko xamee léegi ëpp na 7 ans. Waaw, man nag maa ngi ko gëj a gis ci kañ lañ gëj a gisee? Italie lañ mujj a gisante. Italie ci Waly Seck bi. Ci buntu hôtel bi la ñu gisante, mu yëkkati mu jox Cheikh Yatta Saay mi xaalis su bari ni ko joxal ma sama sœur Ndeye Gueye. Waaw, kon maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax. Su ma juumul sama waa ji mooy préparé ñëw. Dafa mel ni Faramaaren bay waa ji ñëw de. Dafa mel ni mooy waaj de su ma gis su ma juumul. Waaw.
Jimbori, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa leen di ziar yéen ñëpp. Di leen nuyu di wax ne xam nga Mamadou Yatta Saay ñun ñëpp ku nekk mën na ko jaale boppam. Man du moo ma booleeg moom. Bis bi ma njëkkee dem dama fekk foofu sax benn affaire. Dama ñëw ñu ne dafa am ay booy yu fa ñëwoon di indi ay wax daal. Booy boobu bi muy indi wax dafa ne Yatta Saay daf ko indi pour mu jàppale ko wala pour dara. Yatta Saay bis boobu dafa génne 1 million jox ko booy bi ne ko bul ma defal dara, jëlal. Def na loolu sama kanam quoi. Après ñun ñi mu am lu mu yëkkati jox ñu. Ne ku si am ku jeune bu ñëw, benn jeune bu nekk ma roof la solution pour nga tekki. Loolu la ñuy wax. Man mii tamit dama daan def su ma ñëwee si chaise bi wala feneen, même boobu mii na guñ ma, su ma ko bippee ne ko président man de maa ngi fii mais duggaguma, day woo gaay ne leen Jimbori mi ngi si suuf, arrêté leen li ngeen di def mu dugg ba pare. Benn bis nag si mbooloo mu def lu ma marqué, mu woo ma ne ma ndax fii yëpp gis nga fi benn influenceur buy dugg ak a génn? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma parce que dama la xawal nga nekk nitu dëgg moo tax ma bàyyi la fi. Man bugguma nit ko xam ne da ngay ñëw si man di attaquer keneen di si wax lu ñaaw wala dara. Man dama bëgg nit kuy wax wax bu rafet. Loolu moom loolu laa la jàppee. Après ñu nekk boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla tamit Yatta Saay mii tey su fekkoonte ne baax rek mooy tax nit du dee, Yatta Saay du dee. Parce que ku nekk fii rek xam kenn ku si nekk boo wéetee mun nga jàpp sa xel loo leen mës a seqalante mu faj ko. Ba pare Mamadou Yatta Saay fajkatu aajo dëgg la. Pire fajkatu aaja. Parce que mun nañu wax tey ni bokk na ci docteuru aajo yi fii ci réew mi. Parce que Mamadou Yatta Saay moo nekk nit ko xam ne soo amee sa soxla mu faj ko, soo amee sa soxlay nit ku jaaxle tamit bu ñëwee mu faj ko. Xàmmeewul kii, xàmmeewul kële. Loolu daal gisoon naa ko ci moom. Soo ko woowee mu jël, soo ko waxee soxla. Man mii daf ma daan woo, bu ma woowee woo keneen ki mooy te moom mooy seule personne bu jël PDG boo xam ne ay 36 ans la am. 36 ans. Kooku lay woo ne ko envoyé Jimbori nangam nangam. Barke Rasulaay, loolu daal gis naa mu def ko, mu nekk nit ku baax. Démb bi ma ko yëgee ba léegi dama am problème parce que dama xam ni Yàlla rek ay buur. Ndekete Yàlla moom xàmmeewul kii, xàmmeewul kee. Parce que tey soo gisee mbooloo mi ko dar, nga gis garde corps yeeg ñooñu ñëpp, nga gis ni am nañ lu leen naqari. Si ngeen war a xam ni Yàlla rek moo sañ ci nitam loo xam ne kenn munu ci dara. Lii nag preuve la boo xam ne kenn ku si nekk daf si war a xool gëmee ci Yàlla, parce que Yàlla wanee nañu boor bu nekk, wanee nañu boppam boor bu nekk. Ñun tamit dañoo war a xool nu boor bi mu ñuy wanee boppam, ñu gën cee kii gën a gëm Yàlla daal. Wax dëgg Yàlla, yéen tamit maa ngi leen di gërëm bu baax. Waaw, jërëjëf.
Tuut cat rek ko yóbbu. Yàlla na xippee àjjana. Teen boobu ñuy wax, bàyyi ma ko fi njëkk a gas. Teen bii ñuy wax yëmbal, bàyyam moom Yatta Saay moo ko njëkk a gas fii, di dimbali nit ñi, di dem ci social. Moom nag mu mujj jund Presque gis nga mboolem seen famille moo ci gën a doon xale. Kii judduwul barki démb rek la. Kii moom Yàlla sunu borom soxla na ko jël ko, waaye kii Yàlla na xippee àjjana. Mënumaa wax ba sori. Yatta Saay Yàlla na xippee àjjana. Ku baax, ku am secret, ku am bàmmeelu biir, ku lay may ca boo bu la mayee yaa koy wax. Bëgg ndeyam, yërëm ndeyam, yërëm famille, soutenir leen, téye leen. Yàlla na xippee àjjana. Mënumaa sori ci boobu wax. Bàyyi ma fi njëkk a def teen di def social, mu juddu nag Yàlla may ko wërsëg ca dawul yëmbal. Yàlla na nga dajeeg malaakam yërmande, foofu rek laa yem.